Lii de metti na, lii metti na, lii de metti na.
Lillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline yi, képp koo xamante ni rek mi ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar. Di nuyu képp koo xamante ni mu ngi ñuy topp ci chaîne YouTube bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, waaye di nuyu képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy topp ba tey ci li nga xamante ni moom mooy page TikTok Pape Niang Social. Ñuy ay borom xol yu laab di dimbali ay jaam te jëmmi Yàlla rek tax. Maa ngi kontaan ci képp koo xamante ni mi ngi àndoon ak ñun, doon ñu accompagner ci kaw Binta Ngom. Binta Ngom mooy ki nga xamante ni moom moo am ñetti seex yi dëkk fële ca diwaanu ginnaaw ñàkk rob Daaru Cubbu. Wax dëgg Yàlla, accompagnement bi ngeen ñu ci defal rafet na lool. Ñu ngi leen ciy sant te di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla borom jaam ñi fay. Képp ku ci tàbbal saw ñaq daal, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Démb lañ jóge foofu ca diwaanu Daaru Cubbu, waaye ñu xëy fajar tey ñëw fii ci diwaanu dëkk bi nga xamante ni mi ngi ci ginnaaw Bambey, ñu koy wax Njalit. Njalit, lan moo fi xew? Sunu borom mooy doxal ay mbiram. Lan la fi sunu borom wàccee? Benn kër, famille boo xamante ni ñaari soxna ñoo bokk njël, ñoo bokk benn kër, dend lool, jege yoo lool. Sunu borom defal leen taw féex, wàcceel leen kenn ki am ay seex aljuma, keneen ki am ñaari seex moom tamit ci altine bi. Waaye jafe-jafe yi ñuy dund, fu ko waay natt rek weesu na ko. Ñeenti bébé ci benn kër, ñeenti bébé, ñoom ñëpp nekk ay góor. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla suñu borom dee wone lekk yu mel nii, ndax wax dëgg Yàlla, yu mel nii day defar xol, yu mel nii day sellal ab xol, yu mel nii day tax nit ki gën a ragal Yàlla. Sunu boroom moom mooy yor ay mbiram te nu ko neex la koy defee. Xoolal ñi mu wàcc ci kër gi, ñeenti góor judd ci benn kër, ñeenti góor judd ci benn kër. Mu am kër yoo xamante ni tey benn doom judduwu fa, mu am ay kër yoo xamante ni tey benn bant judduwu fa. Sunu borom di jàngalaat jaam ñi, di ñu won kattanam, di ñu xamal ni moom moo ñu bind, moo ñu moom, moo ñu sàkk, moo ñu amal. Lu mu def ci ñun rek, lañ ca war a teg mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee bànneex la, ñu sante ko Yàlla, waaye bu dee naqar tamit, ñu sante ko Yàlla. Waaye kër gii ñu ñëw, fekk nañ fi ay jafe-jafe yu doy waar. Xale yi juddu nañ, amuñu sax meew bu ñu naan. Xale yi juddu nañ, amuñu sax couche. Xale yi juddu nañ ci néeg bu tàng jër. Xale yi juddu nañ fekk fi seen baay, moom tamit suñ borom teg ko nattu mu amee loxo. Allahu akbar. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mi ngi ñuy topp, nanu dëgër te dëgëral xol yi, xam ne fii nu jëm xol dina tooy, ndax li ñu fiy fekk lu metti la. Ñu ànd ak Baye Assène ci terrain bi, ànd ak Baye Sëwru Fall ci terrain bi, ànd ak Baye Pape Mbaye, ànd ak ki nga xam ne mooy Seydina Mohamed Sougou, ànd ak suñu cadreur bi di Ibrahima Niang. Nañu ànd dugg ci biir. Képp kuy jaamu Yàlla, foo waay mën a nekk te jëmmi Yàlla rekk tax, moo xam benn paquetu couche la sax, na nga ko jaayante ak Yàlla, teg ko sama loxo, ma defal la ko fi Yàlla gërëm, te jëmmi Yàlla rekk tax. Ma ni bàq bi tooy na te ku ji di nga góob. Kaay leen ngeen barkeel seen alal, ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm. Nañu àgg ci biir.
Lu doy waar la ñuy fekk ci biir. Nañu dem. Kii sa doom na si na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Yow noo tudd?
May Diouf.
Bi nga xamante ni suñu borom dogal na nga wann lor dem hôpital, ñu xamal la ni la ñaari seex nga ëmb, keroog lan nga yëg?
Keroog de moom tiitoon naa.
Lan moo la tax a tiit?
Xanaa yor ñaari seex metti rek. Waaw.
Tey Yàlla dogal nga am doom, ndax tudd nañ xale yi?
Déedéet, tuddaguñ leen.
Bés bi daal yegg seegul.
Ajuma la.
Ajuma lañ leen di tudd.
Waaw.
Ndax tey li ñuy leen war a tuddee muy reyal leen ay xar, ndax am na fi?
Amagul moom, ndax ki leen war a tudd mu ngi ne gis ngeen loxom bi nu mu def. Ndogalu Yàlla moo ci dugg. Waaw. Xale yaa ngi jooy, amuñu meew, amuñu ndox, amaguñu kuus.
Allahu akbar.
Dara ak yére.
Jëlal ma xale bi.
Laxas leen, kenn ci ñoom solut yére.
Nga ni?
Waaw, dégg nga jooy yi tamit.
Kenn ci ñoom solul yére xale yi?
Déedéet, dañ leen a laxas noonu rek ay morso bàyyi. Waaw.
Allahu akbar. Ak saa yëkkun ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ kenn ci soxna yi nga xamante ni moom la suñ borom wàcce ci moom mu am ay seex, keneen ki moo toog nii moom tamit suñ borom wàcce ci moom ñaari seex. Wax dëgg Yàlla, soxna si na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Jàmm bu bari.
Noo tudd?
Fatou Faye.
Fatou Faye.
Waaw.
Fatou Faye, ñaata at nga am?
20 at.
20 at nga am.
Waaw.
Yaa ngi soog a am doom wala?
Déedéet, am naa ñaar ci kër gi ak bii muy ñetti, bii mooy sama ñetti ëmbal.
Sa ñetti ëmb?
Waaw.
Ëmb yëpp ay seex la?
Déedéet, beneen ñaari ñaar yee du ñaar lii du am.
Lan moo lay metti fi mu toll nii?
Ndig bi mooy miti ak lii ndig bi.
Ak naq bi?
Waaw, ak biir bi.
Biir bi tamit day metti?
Waaw.
Dem nga hôpital?
Waaw.
Lan lañ la wax?
Waxoon nañ ma ne nanga dellusiwaat de.
Ndax dellu woon nga?
Waaw, maag sama maam ñoo àndoon.
Yaag sa maam yéen a àndoon?
Waaw.
Yéen ay séeréer ngeen?
Waaw.
Ndeysaan. Xale bi lan lay jooy?
Xale bi de daa xiif.
Daa xiif. Xanaa sa ween yi mënoo ko nàmpal?
Ween bi daa yoru dara.
Amul dara?
Déedéet.
Léegi bu fekkente ne ween bi amul dara, xale yi amuñu meew, tey nan la ñu mën a dundee ci kër gi?
Ngeen dimbali ñu rek ngir Yàlla ak Yonent bi.
Ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, dégg nañ ko. Man damay bàyyi Baye Sawru ñëw, ndax su ma continuer rek dafay xaw a metti lool ci man. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen ko ni nga xamante ne noonu la ko waxee. Nee na weenam yi amul meew. Xale yi sol nañ yére?
Déedéet.
Lu tax solu ñu yére?
Amaguñu yére.
Amaguñu yére?
Déedéet.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo leen di seetaan pour ñu jàppale la te Yàlla tax?
Xanaa su nga wax ak sama maam bu jigéen bee rek. Moo ma yor ci kër gi. Ndax dama moo jur sama yaay. Dem ci kër gi laa nekk rek. Kee nga taxaw mu taxaw mais mooy sama nijaay. Mooy rakku sama yaay.
Dégg nañ ko ñun ñëpp. Xale la, am na ñaari tuut tànk waaye wérul. Nee na ndigg li day metti, wet yi day metti, biir bi tamit day metti. Faju bi ci war dëgg mënuñu ko def. Ndax lan moo tax mënuñu ko def? Mooy ñi nga xamante ne ñoo leen war a dimbali, muy seen borom kër bii. Moom day tey suñ borom teg na ko nattu, gor nañ ko jaasi ci loxoom. Xale yaa ngi jooy rek.
Ndax ñun dañ fee war a ñëw ba dem, xale yi continuer di jooy? Déedéet. Baye Sawru bi ñu ñëw dañu ma: "Baye Pape." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Xale yi nu jëm." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Soxna Aysa Falilou nee na ma, Baye Sawru, bul dem ci xale yooyu mukk te joxuma la nga yóbbul leen ay couche. Bul dem ci xale yooyu mukk te joxuma la nga yóbbul leen ay meew." Tey ñuy sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan te jëmmi Yàlla rek tax, xool leen néeg bi, xool leen xale yi fi suñ Borom wàcce. Ñoom tànn ñu fi ñu juddoo, Yàlla tànn fi leen fi mu leen wàcce. Tey ñu sonn lool, xale yi amuñu yére, xale yi amuñu dara, xale yi amuñu sax couche. Lu dul lii nga xamante ni moom lañ leen sàngee, amuñu ko. Soxna Aïcha Falilou fas yéenee couche xale yi. Ciy soxna Aïcha Falilou, yaa baax, ndax su la neexoon nga ni gisaguma vidéo, duma ci def sama dara. Waaye waa groupe Def te Yàlla rek tax tamit nekk ca Michigan, ànd ak waa ànd taxaw ñu wéri di Cincinnati, Ohio. Soxna Bintu Diouf ni ma: "Sëñ Pape, boo demee ca xale yooyu, joxal ma leen ku nekk 5000. Ngir lan? Nañ ci jëndagum maanaam meew." Soxna Bintu Diouf ak waa Cincinnati, Ohio, seen ñaq ci lu mu njëkk rek, loolu dana barkeel. Waaye sama mag, sama xarit, soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, daal di yëkkati 4000 ni ma: "Sëñ Pape." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Boo demee, jëndal ma ci ay couche, joxal ma ko xale yi." Kon day 14,000 a ngi noonu ngir jëm ci xale yi. Kenn ku ci nekk dina am couche, tuuti couche. Nañu andi couche yi, bàyyi ak Baye Sawru kàddu gi, mu woo bonne volonté yi.
Bil alamin, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Sowru, maa ngi nuyuwaat mboolem mbokki ami internet boo xam ne yaa ngi bàyyi xel liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy amal sur le terrain, ànd ci ak Baye Pape Niang social te jëm Yàlla rek tax, teew fii ci diwaanu Bambey. Wax dëgg Yàlla, fekk fi nag situation boo xam ne comme ni ko Baye Pape waxee léegi nii, bu jéggi dayoo la. Li ma ci gën a marqué dëgg-dëgg rek mooy soxna si nga xamante ni moo toog uuf tu tànkam bi nii. Ci ay kàddoom, waxuma sax moom mu wax, waaye bu waxul sax di nga xam ne tawat mi ngi ci moom. Ku ne xam na ni ëmb ak am doom dafa metti, ginnaaw am doom it dafa war a am lu mu àndal. Te tey ndimbalu xale yi dëgg mooy seen yaay yi am kartan, mooy seen yaay yi am doole. Tey ñii bu ñu amul wér, xale yi duñ am wér. Ñii bu ñu lekkul ba suur, xale yi duñ am meew bu ñu nàmp. Te noonu la ko sunu Borom dogalee. Tey xale yi mënuñoo am ndëgër laay bu dul seen wayjur yi. Moo tax daal ñoo ngi sàkku ci mbooleem ami internet ñu ñëw jàppale ñu te jëm Yàlla rek tax, ngir ñu taxawu xale yi ak seen wayjur yu jigéen yi. Li ma ci gën a touché mooy toog nekk jigéen door a am doom, uuf sa doom muy jooy, nga ni soo làmbee ween jox ko, bu xale bi nàmpee du ci fekk dara, te meew tamit amu fi. Luy sabab bi mooy tawat boo xam ne mi ngi ci wayjur bi. Dañoo dem ba dañoo loof. Kon képp ku bëgg a dimbali xale yi, faw nga njëkki ko ci seen wayjur yi, ñu taxawu leen. War nañoo dellu ci hôpital yi, ñu suivre leen seen ay traitement, jëndal leen seen ay garab. Ñii day xam naa ni jigéen bu amee doom ba pare dana baax ci moom muy naan ay ruy comme niñ koy defalee yeneen jigéen ñi, mu leen di may kartan di tax ñuy am soow ngir tout tànk yi mën a nàmp. Waaye dalul ñii ndax situation bu jéggi dayo bi nga xamante ni sunu Borom dogal na ko fii. Kon nag ñu ci woo bonne volonté yi, di sant bu baax a baax soxna Aïssa Falilou mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi def premier pas yi nga xamante ni tey biñ fiy ñëw, li ci ëpp ci couche yi ak diw yi ak parfum bébé yi, moom moo ko jaayante ak Yàlla ngir bu ñu ñëwee ñu yëkkati ko jébbalal ko ko tuttànk yi te jëmmi Yàlla rek tax. Waaye ñu ngi ci woo bu baax a baax waa fondation Soxna Baali Muntaxa ngir ñu ñëw taxawu njabootug Yàlla gi te jëmmi Yàlla rek tax. Di ci woo mboolem doomu aadama boo xam ne daal suivre nga vidéo bi, xamal ne daal Yàllaa ngi leen di tàllal loxoom ci jaamam ñii ngir ngeen ñëw taxawul ko njaboot gi te jëm Yàlla rek tax.
Di santaat Yàlla suñu Borom te koy gërëm, moom mi nga xamante ni moo ñuy wane leeg yu mel nii, ñu bëgg ñu koy jël di leen ko won yéen defkatu lu baax yi, di leen ko won yéen jaamukatu Yàlla yi, di leen ko won yéen sàkkukatu ngërmande Yàlla yi. Tey ñu ngi fii ci Njalik.
Wax dëgg Yàlla, nekk ci ginnaaw Bambey, nekk ci dëkku àll yi. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk fi famille boo xamante ni dañoo daje booloo doon benn. Bi ñëwee rek, niñ leen gisee, xam nañ ni ñii maanaam ñu booloo la. Suñu Borom wàcce fi ay kéemtaan ngëneel yoo xamante ni kenn ci waajuru xale yi mi ngi nii toog. Ku baax, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Noo tudd?
Moussa Ngom laa tudd.
Moussa Ngom, ñaata at nga am?
34 ans la am.
Tey sunu Borom wàcceel la ñaari seex yu góor, mu mel ni yeneen seex yi, kan mooy seen papa?
Yeneen seex yi, ki bo taaw bi wala yeneen seex yii nii, Pape Faye mooy kii, Modou Faye mooy seen papa.
Modou Faye, loo bokk ak moom?
Modou Faye sama jarbaat la moom itamit.
Sa jarbaat la.
Waaw, dama ko yëkkati may ko sama jarbaat encore.
Ndeysaan, léegi muy sa jarbaat, tey moom mu am ñaari seex altine, yow nga am ñaari seex aljuma. Ndax mën nga ñoo wax yan jafe-jafe ngeen di dund jamono bii nii?
Ah, instant yi de moom, wax dëgg Yàlla moom, ñoo ngi dund jafe-jafe yu métti, parce que biñ leen yóbbee hôpital kese, luñ ci ñàkk ci xaalis moom kenn xamul nu mu toll. Wallaay, def nañ ci xaalis bu bari boo xamante ni moom métti na trop. Léegi nag ñu bëggoon ku ñu ci dimbali, parce que keneen première sama soxna si, bi mu njëkkee am problème, dañ ko yóbbuwoon Batal, case de santé bi newoon Batal, foofu lañ ko yóbbu. Yàlla dogal kenn ki wàcc, kenn ki teewu, ñu dugal ko ci ambulance yóbbu ko Bambey. Bi ñu ko yóbbee Bambey, ci la ko Bambey ne wax dëgg il faut mu jàll Njaareem. Moom beneen seex bi dem na ba Jurbel Njaareem. Léegi ci la dogal keneen ki door a wàcc ay 21 heures yooyu ci guddi gi.
Maanaam ñoom ñaar daal bokkuñu heure buñ judd.
Heure buñ judd, keneen ki dafa juddoo Batal ci case santé ba. Léegi ay 5 heures ci ngoon. Léegi bi ñu demee foofu après mu yàgg.
Mu mel ni xale bi am na lu mu bëgg a wax. Man damay dégg li xale yi di wax. Ay ja, yow loo bëgg a wax? Xam naa li mu bëgg a wax, ñu bare ngi naan Pape Niang dina ko wax. Damay bàyyi bu vidéo bi jeex ma koy soog a wax. Waaw, tey sunu Borom dogal leen wàccal leen tawféex, ñu gis ni jafe-jafe yi fi mu toll nii démarré na, ndax wax dëgg Yàlla ñaari tuut tànk yor leen dafa metti. Waxantuma laak nga yor ñeenti tuut tànk, wax dëgg Yàlla, ci benn kër. Tey doo lekk bàyyi kii, kii du lekk bàyyi ñee. Tey lan mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngeen di jànkonteel, bëgg ñi nga xamante ni ñu ngi leen seetaan ñu jàppale leen tayal tax?
Ah, ñun daal lépp ñoo ngi ko wekk ci loxo Yàlla suñu Borom rek, te xam ne ku ñu dimbale it soxla nañ ku ñu dimbali trop, parce que lu mel nii man maa ngi nii liggéeyuma salaire, man damay jaay nii rek di wàcc di jënd li ma leen di joxe ni ñuy dundee.
Lan ngay jaay?
Man jën laay jaay.
Jën ngay jaay. Loxo bi lu ci nekk?
Loxo bi dama amoon benn jafe-jafe encore ci sama tool bële. Parce que lii bu mel nii bu amee sax damay amaale occasion mu waxaale ko ci, parce que lii tamit boo gisee lii am jamono yee passé, dama amoon benn problème ci sama tool encore avant lii di am, avant bébé yi di juddu. Lii avant bébé yi di juddu la ma dal. Kenn xamuta ne lii tamit mën naa dem ba lii fekk am ci.
Nan la la dalee?
Voilà, ni ma dalee nag mooy dama gontoon sama benn tool, fekk fa benn pël muy sàmme sama tool. Ma ne ko yow, mu naa ma ne ko tool bu mel nii yor bisaab ak ñebbe nga koy sàmme, te ngaa dàq béy yi ñu gën, xar yi ñu gën. Mu ne ma def ma ndànk. Ma ne ko mënuma laa def ndànk parce que yow yaa ngi may yàqal, te ku ñu yàqal mën da def ndànk, dàqal ñu gën. Mu ne ma génnuma. Ma ne ko yow du ma joteeg yow ndax da nga di gone. Waaye xam foofu ma dem ci chef de village bi may génnoon di dàq xar yi la jëkk gën a jaas bi dawal ma. Bi ma dawalee nag xaj ci jaas bi laa fel loxo bi. Bi ma felee loxo bi, bi ñu jàppantoo ci la ma dog dagg ci loxo ñaari baaram yi, maanaam diggante ñaari baaram yi fii la, foofu la jaas bi jaar. Waaw, mooy problème bii ma nekkee nii encore, moo tax mënatuma dem fenn it. Maa ngi nii sama kër it toog di xaar Yàlla.
Tey xale yi di jooy, lan la lay def? Ñu war a lekk lekk ñu war a couche amuñu couche, lan la lay def?
Xale yi moom fi ne nii moom, wax dëgg Yàlla, ni ñuy jooy moom remarqué na ma trop, parce que bu doonoon bu fekkante ne man damaa mën a dem liggéey sax indil leen loo xamante ni mën nañu koo jëfandikoo, kon jooy yi sax dama fi toog ma di ko dégg. Waaw, mais nag lii la Yàlla dogal daal, lii la Yàlla dogal daal, jaam bi da koy nangu rek te xam ne loolu la Yàlla dogal quoi.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci xale yi?
Ñi may seetaan daal, man maa ngi leen di talal loxo di leen ne ku ma ci mën a dimbale rek na ma dimbale te Yàlla tax. Parce que man tooguma fenn, liggéeykat laa. Man ku ma ne jàkk sax xam nga ne kii liggéeykat la. Man nit liggéey la ma Yàlla doon, xëy na ndogal nag mën ta ñàkk, waaye comme ndogal am na it, man maa ngi ñaan ku ma ci mën a dimbali rek mu dimbale ma ci Yàlla tax.
Kon ginnaaw bi nga xamante ni teewlu nañ kàddu yu Baye Sëwru, mu yëkkati ay kàddu yu am solo. Wax dëgg Yàlla, yeneen couche yi Baye Assane moo ko jënd ci xaalisu boppam ak Baye Ahmed Sougou. Ñu ne ma: "Baye Pape," ma ne waaw. Ñu ne ma: "Ñaan nañ Yàlla fépp foo xamante ni danañ fa dem, ñun Yàlla na ci sunu ñaq jiitu, ñu jënd meew, jënd ay couche, indil ko njaboot gi." Waaye doyul. Ñeenti seex la, ñeent. Allahu akbar, ñeenti seex la. Yaay seex a ngi yelwaan. Bu doxoon fii ba Thiès du am junni bu mat. Dana dox ci naaj bu tàng bi, moom dana sonn, feebaram di gën a yokku, xale yi di gën a sonn, ndax weenam amul meew. Ana kan mooy jàppale njaboot gi? Tuddaguñu xale yi. Kii àjjuma la juddu, kii juddu altine. Benn kër, benn njël, dend néeg. Allahu akbar. Yéen ami TikTok, yéen defkatu lu baax yi, xam naa ni waa fondation Soxna Bali Muntaxa buñ déggee lii danañ jóg, ndax lii rek moo leen ñor. Waa ànd taxawu ñu wéri di Cincinnati, Ohio it, ñoom de dégg nañ ko, moo tax ñu jiital 10,000 ci seenu ñaq. Waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan, ñoom it dégg nañ ko, moo tax ñu joxe 10,000. Waaye sama mag ja, sama xarit soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, moom it joxe na 4000 te Yàlla tax, ni def naa ko ci njaboot gii. Nañ ci tàmbalee jënd meew. Ngeen dem dugal vidéo yi. Lu baax dees koy roy, waaye lu baax dees koy yaatal. Yéen ñi ci TikTok bi, Pape Niang amul seen fay. Ni ngeen ñu jàppalee ci soxna Bintu Ngom ba tey mu naan alhamdulilahi rabbil alamin, noonu lañ leen ñaanee Yàlla néeg bii ñu soppi ko. Néeg bi tàng na, néeg bi jamonoy sedd la ñu nekk, néeg bi dafa tàng jër. Palanteer yi, ah, palanteer yi, miir baa ngi dem. Xale yi, ana ñan ñoo leen di sauver te jëmmi Yàlla rek tax? Waaye di sant ak a gërëm sunu mama Khady Silla nekk fële ca diwaanu Louga. Yaay, yàlla na nga wér. Yaay, yàlla na Yàlla may la wér. Yaay, yàlla na nga dund. Yaay, sa taxawaay am na solo. Yaay, kaa bu ñu dugal di nga ci jàpp. Yaay, yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Sant ak ngërëm ñeel na képp ku nar a bàyyi, képp koo xamante ni nar naa taxawu xale yi. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Te jëmmi Yàlla rek tax, bu leen xeeb dërëm. Ku am yére baax na, ku am tubéy baax na, ku am couche baax na, ku am meew baax na. La ñu waxoon rek la ñuy waxaat. Su ngeen wootee ci numéro boobu, fu ngeen mënti nekk, danañ fa dem jëli ko, andil leen ko fii, te jëmmi Yàlla rek tax. Di gërëm Baye Pape Mbaye, moom tamit jënd na ñaari potu meew. Man ñi may àndal daal, man xam naa ni ñoo ma gën. Ànd taxawu ñu wéré di TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.
Lii de metti na. Lii metti na. Lii de metti na.